Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima xuliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri bil haqq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Allahuma inni as'aluka bismika al-azim al-azami wa birazika al-zahiri wa tajlu min wa wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Asalaamaaleykum waa mbokki réew mi, mbokki àdduna, ñoo ngi dellu siwaat fii di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax. Nu amoon yéene ngir labiré jaamu Yàlla yi njëriñ li nga xam ne tey dana tax ñëpp mën ko jëfandikoo. Ndax bu nu xoolee réew mi li fiy jàmbat ci tawat ci xëy na yëpp kenn mënu ci wax sax, ndax boobaa day nekk lu gudd gudd gudd. Waaye nu bëggoon ci jukki yenn ci tawat yi rek nga xam ne tey Yàlla suñu borom yenke ñan noonu xam-xam bu ci mën a labiré jaamu Yàlla yi, ñu def ko addiya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ci weeru koor gi. Di wax mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi am feebar bii ñuy wax jabet, suukar, nañu profité bu baax ci weeru koor gi ngir wëlbatiku wut lii may bëgg wax. Bi ci jiitu mooy am na reen bu ñuy wax rëb rëb. Suñ demee ci jaaykatu reen yi, jaaykatu garab yi dinañ leen ko jaay. Su ko defee da ngay wëlbatiku du wut ci rëb rëb lu tolloog ñetti galañ, nga wëlbatiku raxas ko ba mu set, bëxal liitaru ndox ak genn wàll. Su ko defee nga wëlbatiku jël galañ yi def ci biir ndox mi, bëxal ko, da nga koy baxal ba mu ñor. Soo ko baxalee pendant 20 minutes wala 25 minutes, su ko defee day daal di ñor, nga daal di koy teggi. Soo ko teggee incha allahu rabbi, profité ci weeru koor gi saa yoo ndogoo ba pare, su ko defee nga naan ci kaasu café. Fi ngay lekkee ñam ba pare it nga naanaat ci kaasu café. Balaa ngay xëdd nga naanaat ci kaasu café. Incha allahu rabbi Yàlla mën na ci jaarale sa suukar mu taqalikoo ak yow, day wàcc bu baax a baax sax. Loolu benn la ci. Beneen bi lu mel ne persil, waaye boobaa dafay ànd ak moom alxuraan, parce que da ngay wëlbatiku wut ku mën a bind, mu bindal la faatiya bu góor, bu jigéen, bu nguni ngaana. Bindkat yi dinañ ko xam, mooy bu nu tomb maas ko ak bu nu tomb kase te kenn du ko maas, ak bi nga xam ne kenn du ko tomb kenn du ko maas. Su ko defee nga wëlbatiku ñetti faatiya yooyu noonu nga koy bindee, bindaat tamit ñetti yaakaatu lazina kafaru ba laaya ba jeex ila axiri aaya. Su ko defee moom it nu tomb ko maas ka ak bi nga xam kenn du ko tomb kenn du ko maas. Su ko defee nag nga daal di wëlbatiku wut persi lu tolloog ñaari takk wala ñetti takk persi, nga daal di koy raxas ba mu set, daal koy def ci benn bool wala casserole bi nga xam ne ñeme na tàngaay. Su ko defee nga daal di wëlbatiku jël saafara si kayit yi nga bindoon nga def ko ci biir baraada wala kafteer, baxal ko ba mu bax. Su ko defee nga daal di koy wëlbatiku sotti ko ci kaw persi bi, léegi daal di koy ub. Soo ko ubbee ba mu sedd, après na nga doog a wëlbatiku boole ko xent ba mu set, dindi persi bi. Loolu na nga di ko jëfandikoo. Moom yaa ngi ciy naan lu toll ak ñaari kaasu kafe nga ciy naan. Soo ndogoo ba pare du la def dara incha allahu rabbi. Fépp fu suukar nekk ci sa yaram, loolu dina dem ba fa mu ne mu loqati ko incha allahu rabbi, dindi ko. Loolu tamit noo ngi koy baaxee waa réew mi ci képp ki nga xam ne rek suukar nekk na li nga xam ne sonal na la. Beneen bi nag mu des ci beneen jàngoro ji nga xam ne tamit lu sonal doomu aadama yi la, waaye xëy na koor gi Yàlla dafay def Ni dina xaw am tuuti boo seetloo ci doomu aadama yi, xiif gi ni xiif ak woor gi ni woor ak suukar gi nga xam ne tey ni graisse gi nekk ci yaramu nit ñi danay tàmbali di lakk di wàññeeku. Day tax su ko defee seeni borom mën nañu bañ a gaaw a am sax jafe-jafe boobu, ndax koor ñaare bu fekkee ni nit ki mi ngi koy jëfandikoo ci ni mu ware, Yàlla day dogal sax dootul yittewoo mbiru sëy, dootul nekk problème am, xelam du siy dem lu bari. Waaw, waaye terewul ñuy wax ñi nga xam ne tey ni ñoo ngi am feebar bii nuy tuddee néew kàttan, nga xam ni tey lu yaatu la, kenn mënul tey ni tudd médecine traditionnelle yi te doo ci yëy yàbbi. Bon, nu siy wax rek di wax ni képp ki nga xam ne tey ni mën nga fexe nga fonk laaj, nga fonk laaj. Am na nag incha allahu rabbi, xam naa waa Ma TV bi noo ngi leen di wax ni su ko jot gi mayee, ndax spécial wet gi nga xam ne noo ngi ko siy liggéey ci garab gi tudd xay, ndax garab gu réew mi waroon a xam la, waaye benn benn ndeysaan la Yàlla dogal ñoom noo ko jublu, noo ci am xam-xam. Xay lu ëpp dana faj lu ëpp 70 jàngoro yu biir nag, waxuma sax yu biti, yu biir. Ñi nga xam ne tey ni seen yaram dafa am tooke ba jamono bu nekk noo ngi wëlbatiku di am ay taab, di am ay bët yuy metti, yenn saa yi nopp yi metti, ñooñu duma leen digal lu dul na ñuy wëlbatiku di wut galañu xay, di ko xooj ci butéel, di ko naan jamono bu nekk kaas midi, matin, midi, soir. Nu xool suñu doxalee tuuti rek, balaa muy am diir bu gàtt rek da ngay gis seen yaram tàmbali di changer. Ñi nga xam ni tey ni siti ndoxum siti bu metti daf leen dominer. Jigéen ñi nga xam ni seen karaw yi di day dagg. Li si metti nag mooy jigéen ñaare du ko waral, du ko faral di mën a naan parce que wexaay bee tax. Waaye galañ bi rek amul sunguf, bu kenn naan sunguf bi, galañ bi kase ngay xooj, parce que yaram dafa soxla lu wex, rawatina yaramu góor. Waaw, loolu moom bu xam naa ni émission spéciale am la, nu wax nan lañ koy jëfandikoo ak leneen ak leneen leneen ak leneen li nga xam ne daal xay moom mi ngi koy saafara, te Yàlla wàcceel nu ko fii, nu am ko fii si sunu réew. Boo demee lu mel dëkk bu mel na Kees, bëri na fa lool. Mu nekk garab gi nga xam ne tamit noonu lay dindee cat bu baax, noonu lay dindee tamit wàllu seytaane. Ñi nga xam ne dañu am problème rab yu ni mel yooyu, am na ci fas yi nga xam ne rek yaa buñ ko fasee si ay galañ rek jox la ko, pare nga noppil. Sa doom fu mu ko mën di takk, fu mu mën a dem day dellu si waat. Kooku ñii nga xam ne dañuy tukki bitim réew dafa baax si ñoom, nga xam ne tey doo dee àll, doo deewee àll mukk. Waaw, loolu xam-xam yeneen ak yeneen la, mais sant Yàlla. Mais daal lu wax ni li nga xam ne daal moom la ñu mën a tey moom teew ci sunu xel mooy nanu xam ni jëfandikoo laaj lu baax a baax la, rawatina guddi. Soo demee bay waaj a tëdd, nga wëlbatiku wut ñaari doomu laaj, boo ko mënee yey nga yey ko, boo ko mënul yey nga fejet ko ba mu sew, jàllale ko ci sa biir, naan ndox, daal di dem borooso ji, tëdd, daal di jàpp, yeesal sa njàpp, daal di dem tëdd. Waaye yaakaar naa ni incha allahu rabbi loolu ku koy sàqoo tuuti rek di nga wëlbatiku, yaakaar naa ni am beneen kàttan bu bees ak beneen yëg-yëg bu bees ci sa yaram, te di nga yeewu tamit, di nga nelaw, di nga dese xel, sa xel mi ni muy jaxasoowee comme ni koo wax mu ni damay stressé. Yooyu yëpp kuy jëfandikoo ñaari laaj guddi da koy dindi, te du la tere nelaw. Te boo yeewoo suba di nga xam ni tey nii boo demee sanguwaay, ñi xamul sanguwaay mooy tuur ndox, mooy maanaam saw. Bis boo sawee rek Di nga xam ne yow mii nii la nga jëloon démb ci guddi baax na lool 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 lool. Bon, loolu ñu taxawlu foofu rek ngir doon labiré mbokk jullit yi, mbokk waa àdduna, ci lii nga xam ne tey noo ko jëloon rek def ko suukaru koor ngir labiré ko sunu mbokk jaam Yàlla yi. Wëlbatiku nag xanaa di tëjee rek ni wax dëgg Yàlla, weer bu bëri ngëneel, wax bu nee njariñ, njariñ moom foo mu nekk, bu ngëneel ñëwee njariñ day daal di puus. Weer bu bëri ngëneel nga xam ne léppam ngëneel la, tàmbali ba ba keroog mooy jeex, séntu ba ba keroog mu nuy tàggu. Waaye xam naa ni lu waay mën a def def, góorgóorlu góorgóorlu, fexe ba bëri, fexe ba liggéey ci 124 000 astafirullah, ah, doo ko réccu de. Am na ci solo lool sax, am na ci solo lool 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 lool. Waaw, aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.